Waaw, tey dañu ñëw fii ànd ak conseil municipal bi, maanaam adjoint maire yi ak conseil yi, pour ñëw joxe dotation médicament bi nga xam ne moom la ñu war a joxe chaque at, di ko jox le médecin chef bi fi taxaw, docteur Bouna, pour que moom mu mën ko séddale, di commencé ko ci district bi ba ci suñu six postes de santé yu ñu am ak case de santé yi nekk fii ci Kër Massar. Mais comme dañu am ay CDS yu ñu créé, nga xam ne CDS yi ay adjoint maire wala adjointe wala conseiller wala conseillère ñoo ko jiite, ñu boole leen ci loolu, jël def ay bon pour jox ko poste de santé yëpp ak case de santé yi fi nekk yëpp. Léegi nag matériel bi mi ngi fi, waaye dañu xam ne moment bi sax lañ ko gën a soxla, ndax moment bi dafa tombeek Sénégal mu am benn pandémie bu fi agsi, ñu koy wax coronavirus. Nga xam ne kon tey lépp lu fi nekk structure de santé war nañ ko mën a jàppale ci ay garab pour que bu mën a jàkkaarloo ak jàngoro jooju. Mais aussi ñu bañ ko yemale foofu rek, parce que Kër Massar am na ay structure. Tey taxawal nañ benn comité de crise boo xam ne structure yi fi nekk ci Kër Massar yëpp bokk nañ ci biir. Bu ko defee, pour que ñu gën a mën a xeex ak jàngoro ji, bàjjanu gox yi ñu ngi ci biir, président délégué de quartier yi mi ngi fi, Assane Fall mi ngi ci biir, bon, bàjjanu gox yi ñu ngi ci biir, association yi, groupement de femmes yi, maire yi, ñëpp ñu ngi ci biir, pour que ma si sëriñ daara yi ñu ngi ci biir, pour que ñu mën a jàkkaarloo ak pandémie, mën ko xeex. Mesures yi président jël tamit ñu mën ko wax, ñu respecté ko, ñu respecté ko. Léegi nag ñu jàppale leen nag ci ay détergent ak yooyu, pour que bu dee ci garage bi ñu mën a jël ay mesures ba ku fa ñëw di nga mën a raxas say loxo ba set. Mais ci daara yi aussi même chose, ba ci feneen ak feneen fa nit ñi dañ fiy daje, muy mairie ba, muy fii, muy école yi, yooyu yëpp ku ci nekk ñu mën la jàppale ci dotation pour que ñu mën a jàkkaarloog jàngoro bi, xeex ko ba nga xam ne jàngoro bi dina xaw a wàññeeku, dina jeex fii sax ci réew mi. Léegi enveloppe bi mi ngi toll ci 10 millions yoo xam ne def nañ ko si ay garab pour jox leen ko, mais détergent yi enveloppe bi dina toll si 5 millions yoo xam ne danañ ko jënd, ay kii, 7 millions safurla, jox leen ko, séddale ko structure yi nga xam ne moom laa fi lim sànq. Donc waaw, Kër Massar Carrefour la, comme ni ma ko waxee, ci département de Pikine la bokk, waaye dafa nekk commune bi jeexal département de Pikine, taqaloo ak département de Rufisque. Jaxaay daf fiy ñëw tey ci district de santé bi, Tivaouane Peulh daf fiy ñëw, ñàgg, Ñàkkurab, ñëpp dañuy ñëw ci district de santé bi. Donc mu nekk district de santé boo xam ne mën naa ne département de Pikine ak département de Rufisque ñoo ko bokk. Mu nekk district bu am solo, ndax li muy accueillir ci ay patients tey mérite na tey mu nekk hôpital digne de ce nom. Am nañu ñaari bloc opératoire yu fi nekk ak radiologie, yooyu am na fi. Léegi nag loolu aussi tijjeeguñ ko, ñu ngi lancé appel toujours maire de la ville, parce que il faut ñu def ko mettre à disposition de la commune. Bu ko defee am na ay manquements yu sew sewaan rek yi ci des ak ay modifications yoo xam ne dinañ ko def. Suñ ko defee comme ça mu mën a fonctionnel, parce que li mu yenu dafa am solo, nit ñi dañ ko soxla trop trop. Moo tax toujours rek ma ciy plaider waat état bi mu ciy bàyyi xel. Xam naa ne bu yàggul sax bindoon naa benn lettre adressé ko président de la République, xaw ma jot na ko wala jotu ko. Lu mel noonu rek laa doon def plaidoyer pour wax ko ne ko hôpital bi, comme dañu am ay hôpital yu ñu war a créer te fi espace bi am na, yaatu na, nañ ko tabax def ko hôpital bu mag, ndax li mu yenu dafa bari. Donc loolu laa amoon lu ma ci doon wax. Waaw, rond point yi moom def nañu ay arrêté boo xam ne comité bi moo ko def, comité local bi convoqué woon nañ ñëpp, muy transporteur, muy délégué de quartier, muy imam, muy association, ñëpp, pour wax leen nañu respecté mesures yi. Rond point bi ñi fay daje dañoo bari, ay nit dañ fay taxaw, ñi ay ouvrier lañ, ñi leneen di wut liggéey. Mais comme président def na rassemblement yi la ñuy bañ ndax feebar day wàlle, ñu ne yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Marché hebdomadaire yi ñu éliminer ko, ak marché luuma yi, yooyu yëpp éliminer nañ ko. Ay ngénte, ay céet ak yooyu yëpp, lépp luy dajale ay nit daal def nañ arrêté tënk ko ne bu mu am ci commune bi. Léegi nag loolu dañ ci lancer appel pour que commune bi nit ñi ñu respecté ko, parce que defuñu ko si coobare dara lu dul pour ñoo bëgg xeex maladie bi mu bañ a jot jàpp fii kenn, et puis ñu fi jot a jàpp ñu ñaan ñooñu wér mu yem foofu.
Looloo tax ñuy jël mesure préventive yi di ko def. Loolu nag nañuy woo population bi ñu ànd si, muy population Kër Massar, muy population département Pikine, muy Sénégal gi yëpp. Waaw, jërëjëf.
Par rapport ak couche yi gën a vulnérable nag, loo leen ci wax? Daara yeeg yooyu.
Waaw, daara yi moom ñooy dañoo bokk ci couche yi gën a vulnérable. Daara yi tamit bàyyi wuñu leen, parce que même comité de crise bi, président des daara yi ñu moom bokk na si comité boobu. Loolu yëpp c'est pour wane ne daara yi impliqué nañ leen ci biir. Bi mu ñëwee tamit wax na ay doléance, ndax xam ngeen daara yi, pour bañ taalibe yi yelwaan yi, il faut ñu jàppale leen ci kii aide ci ration alimentaire, jàppale leen tamit ci ay détergents pour que ñoom ñu mën a toog, dootuñu yelwaani, en même temps am ay mesures d'hygiène.